Dogal li naan tombe waral ay gaaf. Baye Issa ngi nii, sunu mag Allah ngi nii, Tafa ngi nii, ñoom ñëpp mën nañ cee wax, ndax Yàlla dogal na sëriñ bi ñëpp mën a wax ci moom lu rafet. Issa ngi nii, Allah ngi nii, Tafa ngi nii, góor a kebe tamit nga xamante ni tabaarakallah moom mi homme de tenue la, homme de tenue la. Yàlla dogal na mu nekk sama rakk, nekk sama xarit. Keroog ba ma koy jël di ko yóbbu ci sëñ Issa, tabaarakallah daf doon jàngi. Moom it tabaarakallah am na ci kàddu, ndax amaat lii ngay def dafa baax. Góor a surtout góor a nga xamante ni homme de tenue la, moom dund na kër sëñ Issa, nekk na kër sëñ Issa, nekk na fa ay weer wala ay at. Kon tabaarakallah xam na sëriñ Issa, xam na sëriñ Issa. Kon tabaarakallah amaat dañuy jox Baye Issa moom it mu joxe ci kàddoom.
Xam nga li tax sax kàddu sëriñ Issa bi di ñu gën di soxal, ndax nee nañu turandoo di nga jël ci moom juróom-ñaari jikko. Kon tey moom it am na ci benn kàddu goo xamante ni war na ko mën a rotal pour leeral sénégalais yi li nga xamante ni ñu ngi koy tuumaal turandoowam, tel n'est pas le cas. Dañu koy bàyyi rek moom, dañu koy bàyyi rek moom mu nuyoo, ñu jaale ko encore une fois. Yow it dañ lay jaale yow Serigne Issa, ndax dinañu dégg ñu ne potondaa sëñ bi, potondaa sëñ bi, sëñ bi la, ah kon turandoo sëñ bi, sëñ bi la. Ah dañ lay masawu ci tiis gi nga xamante ni ñoo ko bokk, ah di la jaale bu baax, di la bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ne ñoom la lay seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Serigne Issa, nuyu nañu.
Waaw, a'uuzu billah bil imaani wa bismillah bil islaami wa jërëjëfe Serigne Touba bil ixsaani. Ndax nag boo gisee maa ngi tuub di jégalu, di nuyu ñëpp, di nuyu partout dans le monde, di nuyu waa réew mi yëpp, di wax ni li Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wax rek, wa fi'lul xayri wa niyatul xayri wa xayrul xalqi, di yéene lu baax, di ko jëf, di ko wax. Waaw, ndax xaalis rek kon noppi or lay doon, waaye nag dafay am foo xam ne bu fa wax tollee da ngaa war a wax, rawatina fi ñu toll nii ñun ñëpp. Ndax boo gisee ma tàmbale nii, dëgg la naam, sëñ bi day sama turandoo di sama lépp, waaye ñun ci waa kër sëñ Touba lañ, rawatina nag ñu bokk ci njabootu maam Thierno Ibra Faty di alalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon sëñ Issa am na bu ne, sëñ Issa du sëñ Issa Tidiane rek wala sopp na bi, sëñ Issa partout dans le monde la, am na xaadir, am na laayeen, am na lépp. Pour wax rek ni am na loo xamante ni dafa ñaaw quoi, sincèrement li tax ma ne dafa ñaaw, mais ay booy yu ndaw yu judd ay 2001, 2002, 2003 mënuñ ko yàq, ndax yaakaar naa koo xamante ni bi muy am 13 ans ci la xamanteeg maam Abdou Aziz Dabakh. Maam Abdou Aziz Dabakh rek moo la yar, moo la defar, daa doy sëkk, dafa doy sëkk. Waaye maanaam ndem lu baax du doy, il faut ñu leeral ko, ndax ku maam Abdou Aziz Dabakh yar jar na dem na ba benn instant ànd nañ un jour dem Touba ñoom ñaar, mu ànd ak moom Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad mu Sëriñ Touba, ku ne xam na ko. Booba Sëñ Abdou Lahad moo toog xalifa général de Mouride, ñu toog ñoom ñaar, maa Abdou Aziz Dabakh di xool Sëñ Abdou Lahad ba si yàgg mu ne ko Abdou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama doom ji de laa la bëggoon a boole. Sëñ Abdou Lahad ni ko kan ci? Mu ne ko sama doom ji. Sëñ Abdou Lahad di ko xool ba si yàgg wàccee verre yi daal ni ko sa laaw day maa ngi koy xool sànq ba léegi, soo ma boole woon ak moom sama boole ko sama bopp. Kon loolu doy na misaal. Ba pare sëñ Aliou Kunta jaxasoo woon ak moom, maa Abdou Aziz Dabakh fekk ko ndànk ci année yi laa jàppatul, waaye ñëpp xam nañ loolu, mën nañ ma seede ci année yoo xam ne jiit na suñu juddu, tee ci loxoom ba ñuy inauguré jumaay ndànk ga, tee ci loxoom ni ko dénkaat naa la sëñ Issa. Ndem taalibe maa Abdou la, mais teewul maa Abdou daa jàppaat ci loxoom dénkaat ko sëñ Aliou Kunta. Ku toll ni sëñ Abdou Lahad mu Sëriñ Touba, jëmm joo xamante ni yaa ngi yor yow say at ci âge saayirement bariwul, waaye loolu ñaan gune bu loxoom sete mën a bokki magam. Looloo waral sëñ Abdou Lahad daan def chaque année saa yu ñëwee Touba moo koy jox xaru tabax si ak xaalis bu bëri. Ba léeg-léeg sax un jour nettali na ma ko, maa ngi toog sañu ma ko fenal te ñu bëri xam nañ ci dara. Waaw, ni ko Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xar wala xaalis, nee na man ko xar ak xaalis yëpp. Ne sëñ Abdou Lahad ni ko waaw sàllaaw day noonu la de, ab taalibe day am fulla. Yaa ngi dégg, su demul Touba chaque année sëñ Abdou Lahad day jël xar bu rëy dugal ko ci oto, boole ko chauffeur bi ñu dawal ko indi ko ko ba kel. Ku sëñ Abdou Lahad daan jox xaru tabaski boo demul chaque année, ku toll ni sëñ Abdou Lahad doon xalifa général de Serigne Touba, di doomu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, kooku du jaxasoog n'importe quel kii. Yaa ngi fil pour walla misaal rek ni sëñ Issa ay mbiram du tey, dafa jaxasoog mag ñi démb. Kon tey duñ dem ba benn moment ay booyu ndaw yu tekkiwul dara bëgg xaalis te nangu ñoo liggéey, xam nga di ko géemee nu ne, di ko jéem a amee ci beneen anam. Xam nga ndax Cheikh Amadou Kara da koy wax, nee na xaalis mi ñëpp xam yàq la gën a mën ko defar. Soo ko waxee ku xamul da lay daal di mere. Te ndaw ñi léegi jeunesse bi ni may lancer message booy, àdduna lu doy amu fi, doylu moo fi am, wéet gore wéetulu ko gore, dañu bëgg dërëm te nangu ñoo sonn. Waaw, léegi nag dafa am ñetti façon yoo xam ne ñooy ñëw ci sëriñ, diggante sëriñ ak taalibe.
Ñetti façon ñoo ci ñëw, na ci nit ñi bàyyi xel. Ñetti deel la. Képp ku jàng alxuraan xam nga deel. Deel mooy daa rek. Ñetti deel la. Daa am ñoo xam dañuy ñëw ngir dërëm bi, ànd ak sëriñ bi ngir dërëm. Am ñoo xam dañuy ànd ak sëriñ bi ngir daraja. Am ñoo xam nag dañuy ànd ak sëriñ bi ngir ngërëm. Léegi nag loolu moo bëreetul te mënoo koo xàmmee. Léegi nag li woykat bi doon wax naan nit ku lay wut jëm jëm jotu la, day seet gën a gën a jege mu jaare fa ba yàq la. Ndax sëñ bi boo dee xool yàgg nañ ko jaar ci jigéen ba sonn, du loxo, du nuyu loxo jigéen, du ko jox loxo, te fu mu toog mësul recevoir jigéen ci néegam. Ci saal bi la recevoir, ñëpp toog. Boo fa naree wéet yow kase sa ngis mu woo ci taalibe ñaar ba ñett ñu toog, bu amee ñaan gum lay jox da koy, man mi toog naa ci wetam ba taay jigéen toog mu war ko jox ñaan gi, mais en mais da koy jël teg ko sama loxo ni ma Issa joxal kii, ngir bañ, ngir rek sàmm chariam ak diineem. Yaa ngi dégg, bañ nag bu ñu koy woo téléphone sax mais libre la koy def. Mais boo gisee jalousie bi yëpp am rek, affaire bi nekkul ci Jóob ak Mbàkke ak Si ak yooyu. Yàlla mooy def lu ko neex mu def ko, defal ko jaamam. Xanaa dañoo jàngatul alxuraan. Boo demee ci suratu Buruuj ji moom moo ne fa xaalu li maa yuridi, lu ma soob laay def. Yàlla ne lu ma neex laay def. Benn góor wax na ma ko ne ma Issa, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma li ma yëm ci alxuraan benn bayit rek la, muy li nekk ci suratu Buruuj ji. Ma ne ko muy lan? Mu ne ma fa xaalu li maa yuridi, Yàlla moom lu ma neex laay def. Te mais nag dafa am loo xam nañ ci bàyyi xel de. Sëñ Sam Mbaye daf ko wax de, nee na bari na noonu Yàlla suñu borom yoo xam ne ñoo fees jàkka ya ak jumaa yi, yor course di ngën guddal dara, te fekk noonu suñu borom lañ. Mu ne bari na waaye suñu borom yoo xam ne tamit ñooy fees baar ya, te nit ñi dañoo bari te wute quoi, te doo ko gaaw a mën a xàmmee. Il faut gars yi bàyyi ci xel. Sëñ Issa, sëñ Isaam ñëpp la, ndax affaire bi mu amee waxuma la xaadar, tijaan, layen, chrétien, njaago, ñëpp amul ku mu mettiwul, rawatina nag murit yi, rawatina nag waa Daaru Muxti gi ma bokk, muy waa kër Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nañ ci bàyyi xel. Am na loo xam ne nag su fekkee mooy déranger, muy ay 100 mètres mbaalu wasifa bi wala li ko Yàlla defal, suñ borom da koy defal, jóge na fi naam, ñaan suñ borom mu yokk ay leeram, waaye ay mbiram day gën a ñoŋ, di gën a baax, di gën a rafet, di gën a sell, di gën a avancé, te kenn du ci man dara. Waaw, fekkee dañ def ni lii nii dafay gàllankoor ay mbiram, déet, waa ju baax dëgg ginnaawam la suñ mbiram di gën a tàkkee, ci lay mbiram di gën a jollee. Waaw, te sëñ Issa donte benn fan la, yow sëñ Issa ñi mu xale yi nga xamante ni ñoo ko teg xel lool, di ko teg dil boobu, di dof doflu, ñoom ñëpp kenn ku ci ne sama kanam. Man mi bi may bëgg a dem Turquie, mat nañ 20 personnes yoo xamante ni benn taalibe moo ko woo ni ko sëriñ, damaa bëggoon xale yi ñëw fii passé permis. Mun ko loolu day metti, mun ko déedéet, nañ ñëw ñoom ñëpp gratuit, kenn fayu ci dërëm. Ku ciy dem di def cours école, auto école, pa sëñ bi moo yëkkati 5000 wala 10 000 jox la paas nga dem ñëw. Yow daal dem defoo lu dul xoolal ñun la demal nga dem añ ba suur ñëw passé sa permis ba Yàlla def nga mokkal, ñu jox la sa permis. Ñoom ñëpp mën nañ 20 personnes ba man un jour nee na ma man de yow bëgg naa nga dem, waaye dama cee am kersa ndax fi mu ne nii waa ji da ca fa jël lu mat 20 xale, 20 personnes. Léegi damaa bëgg nga xaar rek bu ñuy paree yow nga soog a dem. Far Yàlla def ci diggante bi ma am visa dem Turquie, voyage bi soog a feeñ. Kon sëñ Issa, sëñ Issa am ñëpp la na ci moom, kenn mënu ko taqal. Mais bëgg xaalis ak bëgg daraja wala mbooloo di jéem a complice di teg dil, nit ñi ay boromi xel lañ. La sëñ Fallou Mbacke waxoon laa lay mujjee waxaat. Sëñ Fallou dafa mas a wax ni suñu baay Cerno jàngal nañu banni ar, mu yar nu banni nër, mu yeenu banni jar. Waaye nag ñun Baye Issa, attention, jàngal nañu banni ar, mu yar nu banni nër, mu yeenu banni jar. Cuune du ko topp de. Waaw, ndax am na bu ne man maa ngi nii tey murit laa, wér du maxuus, wér du murit, su ma ko jëlee ginnaaw Yàlla moom moo tax. Su fekkoon day convaincre wala muy bëgg mbooloo wala dara, man mi di turandoo mu dugal ma néegu góor, jàngal ma alxuraan, yar ma, tette ma, lépp sama lépp di moom, ah daf may jéem a xërtal ci boppam. Te boobaa sama baay bi ma jur sax di murit du ko bañ, ndax luñ séq la, waaye teewu daf maa xërtal Serigne Touba ni ma damaa bëggoon nga dem jëli wér di maxuus, ni ma mën naa la ko jox, waaye nga jël ko Sëñ Fallu docteur mi nga bokkal Sëñ Touba, ci lay ëppee barke. Kere bu ma ko jëlee daa kontaan mu ñëw ba noonu lañ ko nasee nii. Wér di maxuus maa ko jël 2017, maa ngi ci 8 ans xaw ma 9 ans ci ren. Kon kooku bu bëggoon mbooloo wala daraja, kenn ku ci ne du la xërtal sa pas-pas. Bañ ne ko màggal Touba jotee fi ne murit yeeg ñëpp a koy jooy. Période bi ñu nekk nii nekk màggal Touba, su ma saana jot kër ga day fees dell, dina génne ay millions yu bari toog di ci salle bi di joxe, di joxe, di joxe, di joxe, bay jox ay taalibeem pour ñu dem Touba. Ba pare kenn ku ci ne mu lay woo di lay yedd worma yi ak teggi ni nga war a demee Touba. Man mi su ma nee tëll sax mun ma waaye Issa loo fi def, dama goo Touba, waaye acca gaawal, bu taalibe yëpp meloon ni yow, meloon ni yow, baas dina fa taxaw wala tib. Acca daani ma am lii ci ngay paas, ni ma lii moom ngay nuyoo sa sëriñ, ndax sa sëriñ kenn war ko nuyoo loxoy neen. Mais nag lu waaye rendi kenn, li sëñ Tuubaa doon wax naan kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam. Waaye waa ju baax nag léeg-léeg di nga koy jéem a yàqal, fekk nga defee da nga koy yàqal, fekk yaa ngi koy defaral. Waaw, ndax suñu borom nag buy defar day mel lu yàq. Waaw, su fekkee dañ defee ni lii la, déedéet, sëñ Issa jóge na fi ci saayir, waaye bâtiment ay mbiram day gën a xéwale, di gën a saawaan, di gën a baawal. Bi mu moment bi mu wane ginnaaw ci la ñuy xam mooy kan. Ñun ñi ñëpp ay xale lañ, man mii keneen ak keneen, amoon nañ ndëng te xale yoo xamante ne dañoo léejoon ba kuy léej ñoo la gën a léej. Mais sëñ bi mosulaa wax Bàyyi lii wala defal lii, da ngay ñëw mu lay yar ndànk ndànk, di la détecté ci baatin ba nga yaru, am diine, am taalibe, ba foo dem nit ñi naw la. Te loolu à grâce de sama turandoo moo ko def. Man ba neexee ma wax ne xoolal, ku dul Yàlla ak yeneen bi, Serigne Touba maa fi gën turandoo, barke Seexul Xaddim. Te moo am na bu ne. Maa ngi jéggulu nag. Waaw, lépp loo xam dafa kii ci kàddu gi, ñu xam ne suñu matadi la, mais lu fi ci rafet ñu xam ne waaw, yërmande ku tedd ki la, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëfe Baye Sa.